Kon li ñuy njëkkee rek mooy di ko mettilu rek, ndax waajur wu nekk boo sañoon sa njaboot, wax dëgg Yàlla, ci jàmm rek la ñuy nekk. Waaye responsable bu nekk boo sañoon sa njaboot bant du leen xuri. Gën a caa rawati nag njaboot goo xam ne dañ la koo dénk, ñu nekk ñoo xam ne dañoo dëkk fu feneen fu dul Touba, ndax ñoom ñëpp ñu ngi bëgg dëkk ci région Thiès, ñëwoon fii rek doon sàkku si xam-xam ngir yokk seen àll wa, ñuy gone yu ndaw doon ay jigéen teg ci. Nga xam ne foofu daanaka mën nañoo wax ne nation moo ñàkk, ndax xam nañ ne góor rek nation la, waaye jigéen nag moom dafa nekk ay nation nation, ndax lay génn ci moom. Kon nag bu dee jigéen xam nga ne ay nation yi nation la, kon buñ ci ñàkkee benn jigéen dana metti lool ci ñun en tant que ku yore kër, yore njaboot, di tolloog suñuy doom, di maase ak ñoom. Kon wax dëgg Yàlla foofu dañ fiy taxaw taxawaayu wayjur boo xam ne ñàkk na doomam ju jigéen ci koo xam ne mi ngi woon ci la ko war. Kon ak keneen ki nga xam ne moo blessé, ñaar lañu woon daal yoo xam ne tey ci suba xam naa diggante ay 9 heures jëm kaw léegi lañ doon ñëw, ndax ñoom seeni cours li ci ëpp 10 heures lay tàmbali. Waaye bi ñëwee nag ba nga xam ne ñoom ñëpp sax Daaru Manaan lañ dëkk, waaye bi ñëwee ba toll ak fi ñuy wax arrondissement bi, foofu la lañ doon jéggi tali bi, maanaam di ñëw di jàng si. Am li ñuy wooyee Mbàkke Tuuba léegi daal di xam naa seen noonu ñuy def rek, ñoom xam nañ ni muy demee, di njëkkantee ak yooyu daal di dal seen kaw. Ca saasa rek ci la ki ñuy wax léegi Ndeye Fatou Diagne génn àddina. Moom nag mu ngi dëkk ci dëkk bu ñuy wax Mbayeen ci région Thiès. Moom it mi ngi nekkoon ci année préparatoire am, maanaam nga xam ne kon janvier bi ñu passé ci la ñëwoon ngir def waajtaayam ngir déwén ak jàmm janvier bi ñu jëm mu waroon a dugg L1 ngir continuer am njàngam. Waaye lii la ci Yàlla dogal. Kon metti na lool, metti na lool, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy metti li ni ma la ko waxee léegi rek ci way jur wu jur doomam amoon ci yaakaar ba mu toll ci fii 95 la judd, am na kon diggante ay 25 at, 26, wala matu ko sax 23, 24, ñu amoon ci moom yaakaar, Yàlla def ci moom lii. Kon ñu ngi koy mettilu en tant que way jur bu jur doom bu dem, waaye ñu ngi koy mettilu en tant que responsable bu ñu dénk mbir, waaye ci dénkaan li it doon lu rëy loo xam ne lu ci aju, ndax dafa bari, ndax ñëw di jàng si sàkku xam-xam ni mu diisee ak ni mu mettee, Yàlla dogal ci lii. Waaye nag dañ koy jàppe ne kon dafa faatu rek ci yoonu Yàlla, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na hadis bu wér ne ki nga xam ne mi ngi jóg di sàkku ci xam-xam, malaayika yi ñoo koy keral ak seeni laaf, kon léegi ba keroog muy ñëwaat. Kon kii di Ndeye Fatou Diagne mi génn àddina, kon foofu rek lañ koy classé, mu nekk kon koo xam ne nii martyr la, waaye martyr ci xam-xam, waaye metti lu nañ ko lool. Gannaaw bi ki nga xam ne moo ci des it di Fatou Kiné Mbaye. Fatou Kiné Mbaye moom jokkoon naa ki nga xam ne mooy nijaayam, ñu koy wax Ndiasse Sall. Ndiasse Sall mii nag ñoom ñaar ñii këram lañ nekkoon, waaye kii mu mujj wax muy Fatou Kiné Mbaye moom Ndiasse Sall moo nekk nijaayam, këram la nekkoon fii ci Daaru Manaan, foofu lañ jóge woon di ñëw. Ndiasse ci boppam sax man moo ma leeral détails yi ne ma dañ doon jéggi, ndax dama ko laaj ne nu mu demee, ndax dañ leen a fekk ci territoire bi wala daal nu mu demee, mu ne ma dañ doon jéggi, léegi fan la leen Mbàkke Tuubaa ba fekke. Na ma ne ko nag Ndeye Fatou bu anamu xam, ndax boo fekk naan xam naa ne Ndeye Fatou Diagne génn, ma ne ko Fatou Kiné nu mu dem, mu ne ma Fatou de mi ngi nii, waaye Yàlla dafa dogal xam naa gaañu na, kanam gi am na ay dagg-dagg, xam naa ak ni mu rëppeeloo ci tëli bi, tànk yi ak loxo yi am na kii, waaye amul benn jafe-jafe. Waaye booba fekk nag ca njëlbéen ga rek ñun bañ ko yëgee rek, ndax lu nekk rek day tënku ci ndigal, tënku ci aw doxalin wu gën. Ca saasara leen jokkoo sëñ Mamour mi nga xam ne mooy président université bi, xamal ko ko, mu metti lu ko lool, ne nag taxaw leen ci la ca war lépp ngeen def ko, waaw fu ngeen ci toll yi ngeen yëgal ma ko. Ca saasa yi lañ daal di yebal ki nga xam ne moo nekk ressources humaines bi di yore kii di sëñ Xaadim Mbàkke. Bañ ko woowee ca saasa la daal di dem. Bi mu demee ñu boole kook Professeur Mbengue moom moo àndoon ak sapeur yi, ànd ak it maanaam police yi bañ def constat bi ba Yàlla dogal Ndeye Fatou ñu déposé kooram ci morgue bu Jannatu. Fatou Kiné moom jot nañ information nii léegi sax, ñu ngi ci yoon wi ñëw. Yàlla dogal na docteur Mbaye xool na ko ba gis na ne maanaam bëñ bi rek moo kii, bëñ bi sax nijaayam moo ma ko wax, Ndiassa Mbaye, Ndiassa Sall moo ne ma bëñ bi moo wadd, waaye kanam gi am na ay xureeku xureeku ak tànk yi ak loxo yi. Waaye Xaadim mi nga xam ne moo yore ressource humaine bi, ñu ngi ci yoon wi ñëw. Waaw, jokkoon nañ léegi ba li ci waroon lépp it université bi def na ko, yónnee na leen kii bi garab ya ba ñu ngi ñëw. Waaw, nee na ba docteur bi xool na ko, nee na amul benn jafe-jafe, mën naa dem këram toog, maanaam continuer kii bi, maanaam paju mi. Man mii jokkoon naa ak mbokkam koy mooy sëñ bi Diop, maanaam Mawlud Diop, moom mi ngi ci kii bi. Jokkoon naa ak mbokkam, ma ne ko waaw, fu ngeen toll? Mu ne ma jamono bi may wax ak yow de noo ngi police pour di xaar kayit bi, certificat bi. Waaw, ma ne ko ana professeur Mbengue bi ñu la boole loon? Mu ne ma dafa génn léegi. Ma ne ko xaaral ma jokkoo ak Mbengue. Gannaaw bi laa jokkoo ak Mbengue, bi ma toogee ay 10 minutes, Mbengue ne ma jot nañ ci kii bi, corps bi, ba bi jamono bi may wax ak yow sax ñu ngi ci morgue hôpitalu Jannatu. Léegi benn kayit bi ci desoon rek muy réquisitoire bi bu néew bi rek moo ci desoon, ci police mi ngi koy délivrer. Ma it àgg naa ci ngir bëgg lu gën a leer, ma wax sëñ Diop ne ko léegi daal ñun fii lañ nekk, ñoo ji yore kii bi ndénkaan li ci kilifteefu sëñ Mamour Mbacke. Léegi nag gannaaw mbirum njaboot la te Yàlla teg na ko suñ kaw, léegi ñun ñu ngi leen di déglu rek, yéen njaboot gi, lépp lu ngeen dogal, nu ngeen ko bëggee rek ñu fekk leen ca. Su fekkente bu ngeen jotee ci néew bi nu ngeen ko bëggee rek, man ñu teel ko yëg, ndax kilifa gi yëg nañ ko, ñu it ñu ngi leen di déglu, ndax am na sax ñu leen booleel, Mbeng ngi fi ak seen Xaadim Mbàkke, ñu ngi foofu. Kon lu ngeen lu ci famille bi, ndax gannaaw day mbirum famille te doon lu bees lu metti, te sëñ Diop doonul way juram, kon léegi xam na faaw ñu déglu ci ndigalu seeni wayjur ba xam luñ ciy décidé. Waaye ñun daal waaj nañ ba jekk, waaw, incha Allah su fekkee dañuy génn koor bi léegi ak fu ñu mën a demee, danañ jël kaar wala ay oto yu fas yéene topp ci koor bi ba àgg ci kër ga, waxtaan ak ñoom ci turu Serigne Mamour, leeral leen mbir mi ne wax dëgg Yàlla xëy na lu bees metti daana am ci barab yu bëree bëri, waaye nag tey jii ci ñun la Yàlla dogal mbir mi dal ci suñ kaw, waaye nag ñu ngi koy ànd di ko metti lu te di ko naqar lool. Chauffeur bi dafa daw. Ma ne ko ak kii bi, mu ne ma waaye nag bi mu dawee it teewul maam bàyyi na fa caabi oto bi ak oto bi. Waaw, waaye nag ñu ngi koy seet. Loolu xam naa ne ñi nga xam ne ñoo yore wàllu kaaraange gi moom, loolu moom seen liggéey la. Biir nañu ne dinañ ko jàpp moom, ndax mënut a rëcc moom. Waaye dafa génn bàyyi fa caabi oto ba, daal di jël ab tànkam daw dugg ci mbedd yi. Ñu ngi koy wër nag waaye gisaguñ ko. Bi ñëwee sax maanaam ngir xam ne bakkan dafa diis, te loolu yi xaw naa metti lool seen xol, ndax xam nga musu fi am, musu fi am, ndax tey bakkan bu de maanaam deret ju xonq ju tàng jër ni ñu koy waxee dafa metti. Maanaam nga nekkoon ak moom démb, ngeen bokkoon ci classe bi, tey jii nga di ko xaar bu ñëwee Ndeye Fatou, ba far Yàlla dogal ñu ne ana Ndeye Fatou, ñu ne wuy jëna bar sax, xam nga dafa metti. Loolu moom la maanaam ku am sentiment dara dara wala yëg-yëg rek faaw dana yëngal soxal. Moo tax ñu étudiants yëpp ñoom wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp dañoo sëngeem, jaaxle lool, jaaxle lool. Bu ñëwee sax ñun doon nañ xalaat sax ñu tàmbali jàng kaamil, waaye dañoo xalaat ne xam nga yéene yëpp bokkuñu te ñëpp amuñu maîtrise. Buñ dajee loo rek mat 10 ak wala 12 rek, diggante mën nga fay gis foo xam ne xolam mën naa yëngatu, boo defee mën naa def réaction boo xam ne léegi du doon lu gën daal. Te gannaaw dañoo xam ne ñoom ñi def loolu seenu reewade ak seenu xamadi ku ne xam na ko. Waaw, kenn du ko nattable, ndax koy dox ci tëli bi rek noonu ngay gis. Bu ko defee nag kon ñun loolu lañ ci doon moytandiku, moo tax ñu dalal leen, xamal leen ne leen nag ak reewande dee su ko fayee ak reewande nañuy def mooy ànd ak dal. Kilifa yi nga xam ne ñoo yore kaaraange gi te loolu doon seen métier, xereñ nañ ci, mën nañ seen liggéey, daan nañ ci def la nga xam ne mooy la ca war. Kilifa gi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi di sëñ Mamour it, moom it la ca war dana ko ci def. Bu ko defee nag boobaa nag ñu xam maanaam fan la ñuy teg suñu tànk, ndax it metti na lool, lu bees metti, waaye nag nañ defal suñuy kii xel, moo tax aw ak suñuy xol ci ànd ak suñuy xel rek ba mën koo lijjante ci ak dal ak teey. Moo tax ñoom ñëpp dañ leen bàyyi ñu delluwaat ca kër yi. Teewul nag jël nañ coordonnées yi, lu ci famille bi dogal rek, maanaam ñi nga xam ne ñooy président groupe yëpp dañ leen jox xibaar bi. Bu ko defee ñu jéem a ànd ak ñoom, maanaam dem toppi ko, sargali ko, muy góor ñi ak jigéen ñëpp. Waaw, léegi nii ma ñëw rek la ma am benn jigéen mooy wax naan wax dëgg Yàlla buñ na ci jigéen ñi bari, buñ demee ñu mën a xam taxawaay bi, xam ndax lii moom metti na, waaye nag nii la ko Yàlla dogale daal.
تركت ما كان لي.